Waaw, su ma nee actualité bi nag, gis nañ Papa Boy Djiné nekk jëkkër Ndeye Gueye, mu génn def sortie. Naam, dégg nga sax li mu wax. Am na ñu bari ne dañoo divorcé, ñii ne divorcé wuñ, ñii ne problème la. Ban jàngat nga ci am, Mame Wallo?
Waaw Abdou, Papa Boy Djiné, jàngat bi ma ci am moom Ndeye Gueye bari na, bariwul. Sortie bi mu def nag, tuddul turu kenn.
Waaw, ba tey
tuddul turu kenn, mais ci fin bi boo dégloo di nga xam ne kii kat yaa quelque chose. Du dëgg. Moom xale la. Ndax nekk ci yoon.
Déglu na nañ déglu audio bu tuuti, après ñu ñëwaat ci.
Booy sëy, da ngay sëy te Yàlla rek tax. Sëy te Yàlla tax nag dafa am lu mu laaj. Lan la laaj? Mooy muñ. Muñal sa borom kër, xool li mu bëgg nga def ko, lu ko neex nga def ko, xool li leen jëmale kanam, xool li rafet nga koy def. Mais bu la neexee nga ñuul, bu la neexee nga bula, bu la neexee nga zone, yow nga ne yow bëgg nga jur doom ju baax, loolu mënul nekk ci sëy. Mais man dama sonn, dama sonn ci yenn affaire yi nga xam ne dama koy dund sama biir xol, mu may metti. Kan moo la koy teg? Ñu la jege. Kan moo la koy teg? Ki nga nekkal. Kan moo la koy teg? Après bu ñu jógee tey dañuy affiché loo xam ne yow nekkul dëgg quoi. Sëy du ay caaxaan. Nit bu la Yàlla booleeg moom, da ngay jéem a xool lu koy avancé loo, moo xam ku jigéen gi, moo xam ku góor gi. Nit bu la Yàlla booleeg moom, da ngeen di jàppalante. Nit bu la Yàlla booleeg nit te mënoo leen tàqali ko, réussir am dafa war a nekk sa réussite. Amul sama benn morom bu may àndal tey boo xam ne yaa ngi yeewoo fii Gunaas, boo xam ne man mënu ma seedeel yaafus. Non, non, gis nga jigéen.
Mame Wallo, dégg nga loolu lu mu wax? Ba ban jàng nga ci am? Parce que lii bu ko waxee, rawatina wax na moom sëyam ne nit ki da nga koy muñal ki defee noonu, xel yëpp dafa dem ci Ndeye Gueye, naam tuddul tur. Mais jàngat bi sortie bi nga xamante ni papa def na ko. Waaw.
Man ne papa soo sortie bi mu def nii, man pour man dafa juum.
Dafa juum, war ko woon def.
Dafa juum.
Ok.
Parce que nag góor mën na tane lu bari jigéen. Parce que Ndeye Gueye dafa nekk ci ay guddeem, nekk ci ay ndëndam. Xol du tàggoo. Parce que bu xol doon tàggoo, kon mën naa ne Papa Boy Djiné Yàlla dina ko boole keneen, wala Ndeye Gueye Yàlla boole ko keneen. Kon nag xol ñàkk a tàggoo ba moo waral sunu borom Yàlla boole leen. Bi leen sunu borom Yàlla boole, àddina ñu ko ci absate bariwut. Parce que dëgg rek la Yàlla bëgg ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Ndax man Mame Wallo, man duma wax loo xamante ne nii gisuma ko te nekkut.
Dëgg la.
Ñi absate seen sëy bariwut. Ku dem ba ànd ca, dangaa dem ba sa xol jeex.
Mais diggante bi neexul woon kenn bi muy am.
Déedéet.
Ok.
Laaj ma lu tax neexutoon kenn.
Lan moo tax?
Asam ak asu Ndeye Gueye moo tax neexutoon mindaafun ci àddina. Ku dem ba mu neex la, dangaa xool kat ci Ndeye Gueye, xam ne Ndeye Gueye daa bëgg Papa Boy Djiné.
Dëgg la.
Moo tax nag kii lu mu bëgg dañ ko koy bëggale. Ñu xool kat ci Papa Boy Djiné, kii xam ne kat dafa bëgg Ndeye Gueye, kon kat nañ ko ko bëggale. Muy ci mbokk ya, muy ci jàmbur yi, muy ci àddina gépp. Sëy bi kenn absaptew ko woon. Kon bu demee ba heure bi ñëpp ànd ci ak ñoom, am na yu bari yoo xamante ne bu ci amee nañ ko lijjanti ci suuf.
Man lu ma jaaxal ñoom lu ñu dégg lépp, gis nga papa yàgg naa am combat, gis nga lu nga ko ciy wax ndéegee tey papa musee am combat, lu ne da koy génn wax ko.
Xam nga Papa dafa wax wax ji daanaka nee na.
Waaw.
Sama combat yi lu ne laa ci dégg.
Waaw.
Sonn na ci combat yi, Ndeye Gueye sonn na ci combat yi.
Dëgg la, waaw.
Ndax saa yu daanoo ñu ne Ndeye Gueye tax mu daanoo. Saa yu daanoo ñu ne Ndeye Gueye jigu ko. Papa Boy Djiné nekk jàmbaar rek nag moom it. Ndax mënoon naa ñàkk ngor. Ndax nag xale la.
Waaw.
Ci yoonam la nekk. Warta ànd ak ku ko yàqal. Warta ànd ak ku ko jigut. Parce que dafa nekk ci yoon. Ndeye Gueye it warta ànd ak dara loo xamante ni da koy tardé.
Dëgg la.
Ndax dafa nekk ci yoon. Ndeye Gueye nekk taawu yaayam. Nekk taawu baayam bu jigéen. Ci yaayam. Du dëgg. Yoru famille am jom lool. Kon ñoom ñaar kenn warul nekk ci lu lay tàddeel. Sëy nag Yàlla moo koy bindee ci aras.
Su dee gën na ci ñoom, yal na ku nekk suuf sa moroom. Bu dee gënul ci ñoom nag, na ñaanalante ci jàmm. Mu bañ a ñaaw. Ndax ñoom ñaar ñëpp muñ nañ.
Dëgg la.
Papa Boy Djiné it bu gorewutoon, su daanoo ñaari yoon, barke sëñ Fàllu, ñetteelu yoon ba du ko fa teg, du ko fa xaar. Danaan Ndeye Gueye nag na ku nekk dem. Ndax nag bëgg naa ñu ànd, mais nag sama avenir tamit moom ëppal importance.
Tout à fait.
Parce que Papa Boy Djiné toll na ci takk jabar, toll wut ci takk jabar. Ci kaw kilifa la seen biir kër. Kilifa la li muy tuuti tuuti. Baayam dafa dem bàyyi ko ak njabootam, yaayam dem bàyyi ko ak njabootam. Ndeye Gueye yaayam teel a dem bàyyi ko ak ay rakkam. Kon ku ci nekk kilifa nga sa biir kër. Na rafet. Papa bu sonnee, Ndeye Gueye sonn na. Ndeye Gueye bu sonnee, papa sonn na. Kon nañ ko rafetal rek mu rafet. Du dëgg? Man su ma doon maay moom la, jénnam bii jaru ko woon.
Est-ce que am nga yaakaar que ni bu toogee comme ni nga ko seetaanee, Sénégalais gis ko, dina am lu bari loo xamante ni dina ko ci rëcc?
Si.
Sorte bu mu def.
Mën na ko bañ a réccu.
Ah bon?
Mën na ko réccu, mën na ko bañ a réccu, mais xol li naan xol du ëm ba nu koy bës.
Bës, waaw.
Xaj na dafa sonn moom tamit, xol bi dafa fees, moo tax mu jénn wax. Waaye bu ëllëgatee bu mu jénn wax, ndax góor la mais kilifa la, te kilifa du tuuti. Na gérer li muy gérer bii këram kat. Ndeye Gueye gérer li muy gérer bii këram. Parce que am na yenn yoo xamante ne nii turam fi mu toll, bu mu ko may ay bañam. Tey démb ñu bëri reetaan nañu.
Wallaahi dëgg la de.
Ñu bëri kontaan nañu. Barke Alaaji Fallu Mbàcc. Te mu sóoraale moom Ndeye Gueye wax na ay wax yu am solo tamit, ndax nee na bëgguma koo xamante ne dangay wane li nga xamante ne li ci biti doo ko wane ci biir.
Doo ko wane ci suuf, waaw.
Loolu tamit ñun jigéen ñi nañ koy moytu. Ndax man Ndeye Gueye man dama koy yërëm sax ñaare. Ndeye Gueye bu nekkee ci mbooloo, bu waree jaar fenn, day woo Papa Boy Djiné ne ko maa ngi dem fenn ba xam ma dem. Man toog naa ba tàyyi Ndeye Gueye def ko.
Lépp lu muy def day nekk ci ndigalu.
Ci ndigalu Papa Boy Djiné.
Ok.
Kon am naa yaakaar ne te man Ndeye Gueye dëkk naa ak moom, fanaan naa ak moom, yendu naa ak moom benn kër. Ndax foo sëy ba daanaka sëy fa ay at, sëyoo fa 2 at, sëyoo fa 3 at.
Xam nga Dëgg la.
kooku mën ngaa témoin ci moom. Ndeye Gueye man gisuma ko ci foo. Man Ndeye Gueye lu ma ko gis, ci lu ma ko mënti gis, ci dëgg rek laa koy gis.
Dëgg la.
Nit nag dafa la ndaw, ndax sama papa dana wax naan nit boo dëkkee, boo dëkkut ak moom 5 at, bu ko gaaw a gërëm. Kon jëkkër moo mën a xam jabaram dëgg un faux. Jabar it moo mën a xam jëkkër un faux. Kon damay ñaan Yàlla, bu dee saytaane moo dugg seen biir néeg, seen biir.
Seen biir.
Yàlla na saytaane jénn.
Amiin, amiin.
Ndax nag Ndeye Gueye ku fonk jëkkëram la. Man mii toog ak moom.
Waaw.
Man papa bu ma toog ak moom Sama xaritu rakk la, bàyyi moor.
loolu sénégalais yi sax gis nañ ko vraiment.
Sama xaritu rakk la woon. Mais man Ndeye Gueye laay bëri lu may waxal. Ndeye Gueye laa ëppal xam affinité lañ koy waxal. Du dëgg? Man li ma xam ci Ndeye Gueye mooy mu ngi sëy normalement, di togg ci mbana, di yëkk ci bool yi. Ay njëkkeem nag baax lool nag.
Mais sénégalais yi, Mame Wallo, ni ñuy acharné woo ci diggante boobu, divorcé nañ, bu subaa toogaat beneen at ñëwaat divorcé waat nañ, lan yow loolu tamit ban jàngat nga ci am quoi, à chaque fois ni ñuy génnee divorcé Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné?
Xam nga Abdou, li ñuy def divorce Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné lañ mooy guddal jël tout le temps.
Est-ce que tey bu fekkee loolu am na, est-ce que nekkul sénégalais ñoo leen poussé aussi tamit ci loolu?
Non, sénégalais mënu leen cee poussé, parce que Papa Boy Djiné dafa nekk xale, nekk ci yoon.
Dëgg la.
Daa nekk ci yoon. Te nag man nag sama bopp mën a gënal du bañ naa la. Ndeye Gueye tamit nekk xale, nekk ci yoon, xaj na nag moo ko mag 100 000 yoon. Mais dafa nekk ci yoon. Faj gàcce nag fu ne nag. Fat rongoñ bu nekk nag moom Ndeye Gueye. Ay nda ay tantam yaakaar ko, papaam jee di Liwi Gueye yaakaar ko nag ginnaaw Yàlla. Juru ko moom dong, mais Ndeye Gueye dafa nekk jàmbaar ci biir jàmbaar yi. Papa Boy Djiné seen kër weet lool, ndax kilifa yépp a dem. Mu des fa ak ay magam ak ay rak, ay magam sax laa wax. Moo fa gën a nekk xale. Kon nag sama bopp mën a gën a du bañ ñaa la. Ñoom ñaar ku ci nekk li nga nekk bu la arrangé wul, nañu ñaanalante. Man lii laa wax, man sama wax da du neex.
Loolu mooy dëgg sax waaw.
Nañu ñaanalante parce que sëy am na, tàggoo am na. Maa ngi nii dama fa doon sëy, tàggoo naa fa te dara ñaawut. Maa ngi dégg Ndeye Gueye, maa ngi dégg sama borom kër, su ma ko bëggee dégg maa ngi koy dégg ndax dama fa am doom. Du dëgg? Te dara ñaawu fa. Ñaaña Gueye mais feebar ba sonn, Bañ déggee ne dañ maa jam.
Waaw.
Barke Alaaji Fallu Mbàkke, sama rongoñ nag boobu lay doog a dal sama dënn, ndax ñaa ngi feebar ba sonn. Dafa yëkkati téléphone am. Woo ma téléphone. Lii nga wax nii, autorité bu nekk nee na ma yuuxul nit ñi jàppale la, lu ko may dañ lay rey.
Dëgg la.
Ana abi? Mu ne ko maman mu ngi nii, ma passe ko sama doom maman. Maman ne ko bàjjan dinañ fa ñëw suba ma ak sama yaay. Kon xanaa kon foofu dara ñaawu fa.
Déedéet.
Njéeme ma nekk si bi xotaat damay déggante ak moom. Aram sekk doonu saarata, saa yu déggee ne am naa problème moom saarata mu woo ma téléphone. Xanaa kon foofu dara ñaawu fa. Waa wala déet? Kon bu fekkente ne seen sëy arrangé tu leen, nañu ñaanalante te jàmm, parce que nit ki looy dugg te nekkul dëgg.
Waaw, bu yàggee day feeñ.
Bu yàggee day feeñ.
Dëgg la.
Bu dee arrangé wu leen, nañu ñaanalante. Papa dafa nekk ci yoon. Sama boppam mën a gënal du bañ naa la. Ndax man kat samay wax dafa neexut, moo tax ñu naan damaa pànk. Papa bu ko Ndeye Gueye gënal làmbam ji nag, ndax làmbam ji ci la yoree waa këram. Ndeye Gueye tamit bu ko papa gënal boppam. Ndax nag lu Yàlla bind sekk na fa dara. Gémmiñ gu yaara xar dina ca def dara. Mais ku fii avenir ak toog ci sa kër gu baax ak yor sa oto bu baax ak di am say bien normal te kenn du la ko xamal, nga koy fajal sa bopp. Moo gën nag dëgg neexul nag yenn nekk ni. Nag ku nekk xool lii sa avenir ak li la ak li nga paase. Mu rëcc la. Nga jéem kaa uti bu dee jig na la.
Dëgg la.
Bu dee jig na la, ndax lu waaye di ñaan na nga ñaan mu jig la. Mais Papa Boy Djiné dafa nekk xale bu tuuti nag. Sama boppam ma la gënal du bañ naa la. Bu dee dafa dem ba yëfi arrangé ko ba mu jara ko mu live, àddina yépp di ko dagg, nanu ñaanalante. Sëy dagan na, tàggoo dagan na. Ndax la mu yëg ba tax mu live moo ko xam.
Waaw, Wax na ko di wax na ko nee na.
te xolam la. Ndax man tey jii ñaare sama xol day jóg ba bu ma toogee di jaay, il faut que ma boole ci lu ci bokkut. Ndey ga it noonu. Ku ci nekk bu mu xool samay noonu fii, boo dee xalaat noonu dangay toog jékki-jékki rek dee ndax ay misère, ndax fii ñii dañuy bëgg fii, ñii bañ. Comme que dañoo sëy, seen commencement sëy kenn àndu ci woon, kenn bëggu ko woon. Dëgg rek mooy neex Yàlla nag, àdduna nag.
Loolu mooy dëgg sax.
Seen sëy sant nekk doon ci xolu kenn nag.
Waaw, après daal def
Après daal la nit ñi xam ne mënatul ñàkk, nañ leen bëggale nag seen sëy bii. Mais seen commencement xanaa sëy nañ lu mat 3 at, kenn bëggut a dégg sëy boobu. Ku ko dégg bi ñu lee doog a takk ñoom ñaar seen sëy bi muy doog a bees. Maguette Seck sama doom ju nekk Ndeye Gueye xeex na sama buntu kër ñaari yoon ndax sëy Papa Boy Djiné beeg Ndeye Gueye. Barke Allah ji Fallu Mbakke ak sama loxo bi, Yàlla bu mu wér.
Dëgg la.
Ñaari yoon ndey Maguette Seck xeex na ko fa. Kon nag dafa am yenn yoo xamante ne nii du dara. Du dara. Yàlla nag mooy boole. Bu leen Yàlla jeexlu seen diggante, Yàlla na seytaane jeex ci seen diggante.
Amiin, amiin.
Bu dee arrangé tu leen, nañu ñaanalante. Man lii laa wax.